Dañuy xëy di rëbbi.
Waaw, moom laa wax, mais ñooñu c'est des malades. Gis nga nanaa, dama lay wax ne ñun bi ñu gën a nekk xale, li may wax xëy na waa Tëngéej yi nga xam ne maase nañu ak man dinañ ci xam dara. Gis nga gumbe yi ñu fa daan organiser ak nu mu tuddati ak tànn béer yeeg yooyu, amoon nañ ci koo xam ne yoroon na ñetti jabar, mais heure bu ñu organiser gumbe wala ñu organiser tànn béer, ci ginnaaw jigéen ñi lay taxaw di leen riisu ba jot boppam, te bàyyi na ñetti jabar. Pour man il est malade.
Waaw, loolu am na, il est malade.
Pour man ko loolu malade la. Bu ñu nekkoon dans un pays développé, dañ koy xëcc internet ko, xool kii lu ne ci boppam.
Waaw, malade la.
Foofu laay waxee pour man.
Day dugg ci ab kaar. Day dugg ci kaar.
Déggu ma. Da ngay bàyyi ma waxal ko sama bopp. Non, bàyyil ma wax ko benn.
Ben, s'il vous plaît, on s'organise un peu ngir Yàlla, s'il vous plaît.
S'il te plaît. Dama ne moi man la Prospère, je les prends pour des malades. Tu peux les prendre pour des pervers, tu peux les prendre pour des méchants, tu peux les prendre pour des criminels. Prends-les comme tu veux. Man laa wax. Prospère, sama gis-gis, pour man il faut nga malade pour yegg ci di violer nit. Waxtu malade xale bu am 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Pour moi il faut être malade pour le faire.
Waaye il faut être malade pour le faire.
C'est ça que j'ai dit moi. Waxuma ne c'est des malades, dama ne pour man c'est des malades.
Doo nit de. Waaw, c'est des malades.
Pour man ku bàyyi ñetti jabar taxaw ci ginnaaw jigéen ba jot sa bopp, yàq say tubéy, déjà gàcce gi nekk ci sax ñu gestu yow ci kaar daan na am bu njëkk temps Sotrac.
Ah ah, waaw waaw.
Mi ngi am ba tey nga naan daan na am.
Ci Sotrac, non, xëy na non, je veux dire que non, mi ngi am ba tey certes, mais dama ne nit ku normal war ngaa mën a dugg ci kaar ba ñu gestu gis la sa tubéy yépp ak plaisir boo ci mën a am, sa tubéy yépp taxaw yàqu yaxet nga taxaw ne yàcc yàccaaral.
Dama ne Sotrac rek soo astafurlah kay si kaar rek soo ci duggee. Waaw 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 waaw. Wérul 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 wérul.
Pour moi il faut être malade pour le faire. Loolu sama gis-gis la man. Je ne dis pas nga wax loolu, waxu ba nga gëm ko, gëmal lu la neex, am nga ci droit.
Malade la, malade la.
D'accord.
Mais dama wax ne encore une fois, li nga ma laaj loolu lu nit di condamné la dans toutes ses formes, parce que dama jàpp ne effectivement normal waxtu ma laaj nag di ko mën a def ci xale bu am 3 ans, xale bu am 4 ans, xale bu am 5 ans. Certes góor ñaa ngi koy def, du jeex, mais comme jigéen ñi aussi dañ koy def. Am na xale yu jigéen yu nekk ci biir kër ñuy wax ne effectivement bett nañ ko jànq bi, mu di ko def nii, mu di ko laalal lii, di ko def nangam, mu nekk koo xam ne effectivement bu ko Yàlla dimbaliwul mooy loolu. Barki dem rek maa ngi koy gis un grand footballeur, une star bu mag di wax ne moom victime na ci loolu. Donc le mal il est partout, personne ne le cautionne. Encore une fois, personne ne le cautionne. Donc lu yoon war a taxaw la, lu ñu war a def la, lu ñu war a koko, lu ñu war a lijjanti la. Mais man xam nga lu ma gën a gëm, c'est-à-dire man gëmuma politique gu bàyyi jaan mu romb nga topp ci watit bi di dóor.
Waaw waaw waaw, dëgg la, dëgg la.
Man gëmuma loolu, su ma gëm-gëm laay wax.
Waaw, ci saa si,
Réparer le mal c'est bien, mais faire en sorte que le mal ne soit pas, man loolu laa gëm.
ci saa si, ci saa si.
Fexe ba wax naa ko sànq, day màtteeg du màtte, dinaa fexe ba ma takk xaj bi, takkal ko muselière ba du màtt kenn. Bala ñuy toll ci ne ah màtt na ko, nañu xool xëy na balaa noo yegg hôpital dina am hémorragie boo xam ne xëy na bakkanam xaj na ci.
Dëgg la.
Yor nga ay garab, mi ngi sa kër, mettre hors de la portée des enfants. Boo ko tegee fu ko sa doom naanee yow ba effectivement loraange jur ci, fexe moom sauver ko, c'est bien, mais fexe ba mu jot garab gi bañ koo naan moom ba loraange di ko ci fekk, c'est encore mieux. Man li ma bëgg a wax foofu mooy souvent bu ñuy constater le mal ba ku nekk mën a wax, ñi ciy wax après que le mal soit constaté, ñoo ñooy ëpp buzz sax ki nga xam ne mooy victime moom. Ñoom ñoo ciy wut buzz, ñoom dugg ci réseaux sociaux yi, ubbi antenne, ma Samba di la woo, ma Demba di la woo, kii naa la def nañ ma lii, kii naa la luqi nañ ma kii. Man gëmuma loolu. Li ma gëm
Waaw, mais ci loolu noonu quand même la ñu mën a taxaw sukkandiku ba ñu tey jii nii ba tenter benn action judiciaire quand même, parce que gis nga ñooñu bu dul woon tey jii ñu nekk, bu dul woon anonymat bu ñuy wax, duñu mës a exprimer wu. Il faut quand même ñu am kenn koo xam ne quand même dina yor téléphone am ne leen wax leen te bu leen tiit, seen tur du feeñ, seen numéro du feeñ. Bu ñu paree lu ñuy
Sinon duñu mës a wax.
nana xam nga man lu ma gëm
tenter ñu tenter ko aussi. Il faut ngeen bàyyi ci xel. Sànq Safia da koo wax, dañoo nekk ci société boo xam ne bu ñu la
Sinon duñu mës a wax.
nana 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 xam
violé doo sañ a wax ba nuñ lay xoolee. Donc des fois tu as besoin de te libérer. Moo tax ñooñu ngay wax naan dañuy utaale buzz, utuñu buzz, dañu fay, dañoo juste rek, juste
Amul jot bi sax.
non
dañoo bu dee buzz ku ci nekk mun xam nga fi nga koy amee.
dama ne c'est-à-dire xanaa du sama gis-gis laay wax man gis-gis bi buzz laa ci gis man sama si man comportement boobu buzz laa ci gis man.
Ñoom ñëpp ci milieu bi la ñu nekk, qu'on se dise la vérité. Ah ay sa gis-gis la, mais quand même c'est à revoir,
Sañ nga ko de,
c'est à revoir.
Ci ko buzz laa ci gis parce que li ma wax mooy
sañ nga ko.
Man def naa ci live buzz laa ci wut.
non, gisuma sax sa live yow, gisuma sax sa live, non, gisuma sax sa live.
Mu ngi noonu, man bu ma doon wër buzz toog ci télé ba tey. Ah mais attends, arrêtez ça.
Moi je parle en général. Man c'est-à-dire man je préfère Comme le discours que tu as eu sànq bi ñuy commencé. Avoir def live boo xam ne damay gëmloo xale yi jigéen ñi ñu xam ñoom ñooy ñan ñoom. Loolu laa wax man. Man live boobu moo ma gënal man. Xanaa am naa ci droit. Live boobu moo ma gënal man.
Non, mais balaa ngay gëmloo xale yi li ñu nekk ak ñoom seen, il faut nga fay yi nga xam lan la.
Déglu leen.
Waaw, non, fait yi ñëpp xam nañ ko.
Waaw, non, boobu xamaguñ ko woon nag.
Mais si Benoît, madame Diallo, parce que man li ma bëgg a wax mooy mënuma dégg man
Jéy boobu xamaguñ ko woon. Non, boobu on a non, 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 boobu amul.
Ah
50 jeunes filles ñëpp dañoo noppi woon.
waaw,
Waaw, mënoo ko gëm.
Non.
Mais Sofia, foofu mun naa dara lu ndaw rek.
Waaw, xaaral ma ñëw, daf ma poser question,
Waaw, xaaral ma pare ci moom rek ma ñëw.
parce que
n'est-ce pas? Ma wax ren na sànq Benoît laaj na ko.
ñii naa feq.
Dama ne réew mi ñu nekk nii, mu nekk réewum Serigne Touba, nekk réewum Alaaji Malick, nekk réewum Bou Kounta, Maam Limaamu Laay, Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Réew mii moo fi amoon super jongoma. Kilifa yëpp toog seen kër, sappe seen télé taal ko, ñu jël jeeg boo xam ne ginnaaw gi macha Allah, jël centimètre, tour de centimètre benn fi la ñu fekk ñun, xëy na États-Unis la fekk. Ñun duñu jël centimètre di ko natt tour de taille fii super jongoma waaw.
Tour de hanche.
Ma ne elle était habillée.
Oui,
Elle était habillée.
Benn lan mooy habillé?
da ngay habillé kay,
Non, ndax soloon na yére?
Ma ne lan mooy habillé?
da ngay sol yére kay.
Dama lay laaj ndax sol na yére.
Sukki sukki
Non, loolu du ma ci tontu. Xam nga du ma ci tontu.
Si di si tontu, di si tontu, parce que ki nga xam ne dafa am
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw,
sukki.
boo rombee sax di nga xam ne rëy na.
xaaral ma ñëw. Non.
Léegi tour de hanche ñu koy jël ñu sol yére. Quel est le problème? Arrêtez. Kii dina awra. Fan la awra génne si miss yi?
Ah ah
Ban miss lañ fi jëlal mesure ñu jël ay awra?
Bàyyil ma wax ko, bàyyil ma wax ko.
Arrêtez waay ngir Yàlla.
Dama ne encore une fois, sol yére mooy lan?
Ayca Dieye.
Mooy tu es protégé.
Mooy sol cuissard.
lan?
Mais benn yow xam nga lan mooy yére yow?
Waaw, ak lan mooy awra?
Waaye non, dama la laaj ndax sol na yére.
Loolu yére yow yére nga ko tuddee yow.
Ak luy awra?
Ma ne dafal ndànk, ndax sol na yére?
Non,
Ak lan mooy awra? Xam nga
Waaw
dégg la ma wax.
ko.
Waaw, vas-y, vas-y Pros, kooku on n'attarde pas à ça quoi.
waaw oui leen ma kaay Prosper, moi je ne comprends pas. Nañu yeggale.
Vas-y.
Ayca.
Ba non, il faut mu aussi ñu
Waaw, vas-y.
Fi nga taxaw baax na de,
wax bu la ko père defee du la neex, kon bu ma ko def.
Non, dama la laaj ndax sol na yére.
Prosper.
On a
Loolu yaa ko tuddee yére yow, man tuddee ma ko yére.
Prosper, fi nga taxaw baax na.
Kon bul ko tuddee yére.
En fait, Benoît, ñun jigéen suñu lépp awra la
Dama na da nga non da nga wax sànq de sànq.
Wala ay waay Guèye,
ba mu des lii ak lii ak lii.
Merci
wax ko ci kaw.
Bu dee wax dëgg rek,
beaucoup Sophie.
Ah
bu dee wax dëgg rek,
Wax merci beaucoup Sophie. Merci beaucoup.
waay, kii moo ma yab waay.
émission suñu lépp awra la.
Merci.
Amul
Waaye kii
Merci beaucoup.
bu dee wax dëgg, qu'on
moo ma yab waay.
Merci beaucoup.
arrête.
Non, da nga laaj lan mooy awra.
Ça c'est des dires.
Dëgg da dul neex.
Ma ne c'est des dires.
Mais kii moo ma yab waay.
Non, kon laisse tomber.
Li ñuy wax awra ñëpp di koy seetaan
S'il vous plaît.
Waa benn.
mooy ñuy wane sa lii, di wane sa taat,
Mais ñii ñoo ma
Déedéet, yow xamoo luy awra bon.
sa affaire yooyu.
yab laa wax.
Kon yow xamoo luy awra.
Carrément awra mooy nga def taatu ne ñu wane affaire yi.
Déedéet, déedéet. Juum nga,
Mais ñii ñoo ma yab,
Mooy
da nga juum, da nga juum,
ñii ñoo ma yab laa
ñu wane affaire yi ngeen may wax ay
da nga juum, da nga juum.
wax.
parce que ñu ngi dem si côté musulman,
Dama ne ñii ñoo ma yab.
Non,
Sophia Diatta
côté alxuraan ngeen may awra.
tu as posé une question.
ak kii ñoom ñoo ma yab.
Non, Benoît, dafa ne luy awra.
Awra ñu ne ma du awra.
Ma ne la lan mooy awra ci ñun?
Te jigéen lépp léppam awra
Xamu ko.
Sophie, Sophie,
la.
Luy awra ci ñun?
Yow lii lan la?
Sophie, Sophie, xam nga la laa bëgg wax
Man daal.
Waaw.
Mais benn nañu bàyyi Prosper bu yeggale, après
ñiy seetaan.
Voilà aussi quoi.
ngeen ñëw ci seen
Yow bu
Waaw, d'accord.
parole yi.
la ko père defee du la neex.
Ñun suñu lépp awra la ba mu
Waaw.
Aussi ñun mën nañ laa dimbale
lii ak
Xam nga lan laa bëgg ngeen ñu waxtaan nànk-nànk rek.
parce que apparemment ah voilà calmement pour mu voilà calmement pour mu mën a jariñ ñi seetaan.
Déjà on a un souci ak serveur bi, on aura le temps de parler, mais s'il vous plaît, voilà, jarul
Parce que apparemment mën nañ laa dimbale parce que apparemment xamoo luy awra.
Su kii bi téléphone bi.
Je ne veux pas votre aide.
Awra da nga yaakaar ne mooy taat.
Moom ngeen fi doon bëgg a wax, c'est ça que vous manigancez.
Déedéet. Non, waxoo benn. Bàyyil moom nga bëgg a wax. Man xam nga lu ma ragal wax toog fay jooy.
Oh, kii.
Moom nga ragal.
Loo su jigéen awra la.
Leen waaye ay waxuñu yooyu waaye arrêté.
Mais yow waxoo ko man, yow laay wax man.
Ak a yomb.
Parce que yow doo ñu imposer yow benn li nga bëgg
Waaw lépp.
benn moo war a wax
mu nekk awra. Il faut arrêter arrêter.
Ah, man de waaru naa. Man de waaru naa.
Loosu jigéen awra la.
Nangu ko.
Lupp nu mu tuddati bërëbu jigéen awra la.
Përëg yi. Waaw.
donc yéen vous n'êtes pas pour ñuy organiser ay concours de beauté Sénégal.
c'est ce qu'il veut dire.
Dans une république boo xam ne dañu nekk ay croyants, non.
Voilà, loolu laa bëggoon.
C'est ce qu'il a dit.
Dama wax ne non, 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 ban xeetu nit mooy nit xam nga ban xeetu nit?
Non, mais gis-gisam la en plus day.
Man maay xeetu nit bi nga xam ne bëgguma ñuy fontoo Yàlla.
Man fonto ya.
Loolu laa wax man parce que dama ne kii da doon laaj sànq xëy na Columbus la ko fekk wala man xatan fii Sénégal gii image yaa ngi ci internet bi, j'en ai même capturé parce que man jéey du ma wax lu ma xamul. Réew mii ñuy wax ni mbubboo Alaaji Malick ak sëñ Touba ñëpp moo am super jongoma.
Ah ah ah
Ñu nekk dajale fi ci kër ci wet jongoma nga génn yor ginnaaw gu toll nii, yaa ngi dégg, nga gis mel ne am Prospère père s'il te plaît takk ay binocolam ne dafay xool tour naan ni yor centimètre muy ñëw centimètre rek lay indi.
ah. Ñu koy nat, ñu koy nat.
Am na fi nga ne ndax am na fi, am na fi.
Ñu send la ko nga xool. Ñu send la ko nga xool.
Du ñu wax ñun parce que quant à maintenant soloon na yëre, le débat du soloon na yëre, débat mooy natt bi. Foofu la siru bi nekk. Soloon na yëre, solul yëre, kooku beneen débat la. Li ma jàpp ne yëre la, mën nga jàpp ne du yëre.
Waaw
Li nga jàpp ne yëre la, mën naa bañ a jàpp ne du yëre. Donc débat bi du yëre bi, débat bi mooy natt bi.
waaw.
Ñu di ko wane ci télévision, ñëpp di ko gis, kilifa yi toog ma am Prospère yor centimètre am ne mu ngay xool effectivement jongo ma diw ñaata tour de taille.
Natt bi, natt bi. Waaw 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 waaw
Je me rappelle sañu ay 1 mètre 50, 1 mètre 53 fii ci réew mii lañ ko doon nattee Benoît.
waaw waaw.
Loolu mooy waxi dëgg. Tour de poitrine ak tour de hanche.
C'est quatre fois Quatre fois rien li nga wax.
Waaw, quatre fois rien bu la neexee mën na nekk bañ a quatre fois rien, mais kenn du mais
Ngay dem di génne say awra.
Papa,
kenn benn góor bu am fulla,
Mais kii dama koy wax.
déggante bee metti, s'il vous plaît.
benn góor, waa père,
Ah.
On se parle.
benn góor bu am fulla, ça quatre fois rien doo yóbbu sa jabar ñuy ñett ñett moom ginnaawam ñaata centimètre
Kon ay dégg.
Waaw.
la.
Waaw.
Parce que man li may condamner encore une fois, c'est ça la vérité. Bu ñu nekkee ci dëgg bi te du ñu waxante dëgg, yii du ñu nàkk di ko fi gis suñu réew.
Waaw. Dëgg la.
Léegi Prosper, toi tu penses que concours de beauté yooyu buñ ko arrêté, viol yi day wàññeeku Sénégal?
J'ai pas dit ça.
Waaw, man moo tax ma lay laaj ne la.
Waaw, nga dama laaj ma. J'ai pas dit que dina wàññeeku Sénégal.
Moo tax ma laaj la sama première question te tontoo goo ci, c'est-à-dire am na ay lieux yu nga xam ne dañ leen fa war a yóbbu, c'est-à-dire xale yi te dañ leen fay violer. C'est quoi la solution?
Moom laa wax madame Diallo, déggoo ma ne on le condamne dans toutes ses formes. Loolu kay laa wax sànq. Je l'ai même qualifié peut-être de malade. Parce que dama gëm ne nit ku normal warul mën a tiim xale bu am 3 at.
Waaw waaw.
Nit ku normal, góor gu normal, yëg boppam.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am possibilité sax xëy na fay yow jëfandikoo li nga war a jëfandikoo.
Exact.
Wala nga am ñetti jabar, ñeenti jabar, bàyyi fa ay jabar tiim xale bu am 3 ans, 4 ans. Man dama gëm ne effectivement du nit.
Ay waay, dimbal leen ma ci serveur yi, on reçoit beaucoup de messages.
Du nit.
Dimbal leen ma ci serveur bi.
Loolu laa wax man.
Waaw, jigéen ju normal ëlbati ku dem ci bërëb boo xam ne day génne ay awraam, ñu koy bënn di ko ci lonk ay
Woo leen Chim, s'il vous plaît.
Ma wax ne effectivement, donc loolu moom laa la doon wax sànq ne la lu may condamné la sous toutes ses formes.
jaaro wala ñu ciy dessiné di ci def dara. Te am na ñu koy def, ñu koy def.
Mais dama gëm ne aussi, comme ni ma wax, man je préfère, man li ma man tey li may combattre mooy faire en sorte que le mal ne soit pas.
Soo xee mu ne awra amul, soo xee mu ne awra amul,
Loolu laay wax man, parce que comme sànq ni ko madame Diallo waxee,
waxuma dara, mais doom soo xeesalee rek génn naa ci yow, faalewu ma la.
elle parle en connaissance de cause.
Soo xeesalee rek faalewu ma la.
Naka nga mën a jógee yow en tant que xale bu jigéen jóg ne yaa ngay wuti, ne bu ma fayul sax baax na.
Yow soo xeesalee doo dara.
Xanaa kon ni mu ko waxee, dundal ndey dundal bàyyi taxulaa jóg, parce que nag bu ñu fàtte benn affaire de, dundal ndey dundal baay boobu nga mbubboo, ndey ak baay boobu la dundal yow ba nga mën a jóg wuti. Lan la daan dundee yow avant ngay mën a jóg wuti? Ça défie le bon sens.
Lu wér.
Dundal ndey dundal baay, waaw, ndey ak baay la dundal yow ba nga mën a jekk tey yow sol sa daal ne yaa ngi wuti lu ñu dundalee. Lañ la daan dundee ñun la béy daan dundee ba am sikkim da cay dund ba dee. Dundal ndey dundal baay bu la taxee yow bafouer sa dignité, ba yàq sa avenir. Parce que effectivement, gis nga, le mal il est profond. Et puis comme on l'a dit, deret bu nu mu tuddati, rend bu nekk du mooy du lu bu borom, xaw ma nu ñu koy waxee, deret bu nekk, xaw nu ñu koy waxee ci encore.
Lupp borom. Waa téegalum
Non, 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 rendi du rendi, xaw ma du mooy xaw ma loxo borom, mais boo ko wiccaxee mu dal sa mbokk, parce que dootul nekk yow rek. Yaa ngi dégg, yow da ngay victimiser wu, yàq sa jàng. Peut-être xale bu amul bàyyi mi ngi ci nan lañ koy waxee suba noonu, yaa ngi dégg, ak leneen ak keneen ak keneen ak keneen. Je me di wax ne mal bi dafa profond ba man je préfère ma ko combattre comme li sëñ bi doon wax al amin ma yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram. Lu mu la jaral pour mu bon dina ma ko jaral man pour mu baax.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la jëy.
Mënumaa gëm ñu nekk ci rëkk bu dëkk bu ñuy tiitaroo ne da am lu ñu gëm. Bugguma sax tudd religion mu mel ne dama koy stigmatiser, mais dañu am gëm-gëm, gëm-gëm boo xam ne war nañu mën a taxaw télévision, yaa ngi dégg, donte fii nga war a jaar yow ñu lay natt yow, parce que pour nga rafet il faut nga am tour de sa wen tollu nangam, pour ñu nga wax ne yow da nga rafet foog sa ginnaaw tollu nangam. Gëmuma loolu ne mu loolu mooy beauté.
Dëgg la.
Jigéen rafet na ba ñu mën koo jëfandikoo te ay weenam rëyul.
Dëgg la.
Jigéen mën naa rafet ba ñu mën koo jëfandikoo te ginnaawam yàlla ku nekk ak la la yàlla séddee. Kii dafa njool, kii gàtt, kii am bu mag, kii am bu ndaw. Pourquoi ñu war ko mën a def critère de beauté ba sax? D'ailleurs c'est ce qui fait que dafay nekk événement yoo xam ne mënoo cee bokk te saa jaaruloo ci passage sol nuisette wala maillot de bain. Ñun fi la ñu dëkk, fii la ñu dëkk ñun.
nanguwul loolu moo nangu
Màggee fi, yaroo fi, teg ci suñu bët. Àdduna jarañu ñu di toog ci télé di wax lu dul dëgg.
Daanu wàccaa si gën a.
Léegi nag les non aw ma wàcc de, dama ne su ma amoon ndogal dalaa wax, c'est des manifestations à bannir, ne serait-ce que suñu respect ak yàlla. Loolu laa wax man. Parce que mënu ma lay nëbb loolu lépp ba mu def sa tënki loxo, ma lay mettre yow dans des situations où mën nga sol maillot de bain yow, ñuy xool na sa tour de hanche toll, ñuy xool na sa dënn toll.
Dina nangu ko.
Ñu ne dañu gëm yàlla ñun. Non, loolu laa wax man. Maintenant dëkk sànkam dañ ko fay def, dënn sànkam sànkam dañ ko fay def, am nañ seen droit. Mais dama ne yàlla forcé wul kenn sax pour nga gëm ko. Yàlla forcé wul kenn pour mu gëm ko. Boo ko mënee gëm, gëmal, soo ko mënul gëm, yaa xam. Amul benn religion nag man bu ma gis au Sénégal ou da benn religion bu ma gis au Sénégal où la femme n'est pas correctement vêtue. Ba si suñu mbokk chrétiens yi sax, sœurs yi bu ñu soloo sax nga naw leen, ndax doo gis dara dul seen tënk xanam rek ngay gis ak seen ak xëy na sandales yi ñuy sol. Même dans les religions chrétiennes amul benn boo xam ne la femme, le corps de la femme est exposé.
Tu vas être exposé.
Ça n'existe pas.
C'est vrai.
Ñu nekk ci réew moo xam ne mën nañoo tiitaroo 97% de musulmans, 3% de chrétiens, de catholiques, te amul yooyu yëpp, amul ci benn religion booy romb jigéenam ba gis ay weenam wala nga gis ay hancham wala nga gis leneen lépp. Ñoom ñi, elles sont tous bien, toutes bien vêtues. Waaw, réew moomu ci la ñu nekk. Moom la ñu war a gëm ñun, fàtte li Yàlla wax, fàtte lépp, di ko organiser, parce que derrière cette organisation, xam nga lu ci am, ñaari moo ci nekk. Dégg naa sax effectivement ku jox ne léegi def na ci 200 millions, xaw ma lan. Amul benn Sénégalais buy def fenn 200 millions te surtout ci 300 millions ci ñaari mbir.
Te ne amuma ci dara.
Waaw, soit sponsor yi la, parce que les entrées ne sont pas payantes. Amul fenn fu ñu koy organiser, les entrées ne sont pas payantes. Donc ñaari mbir moo ci nekk: soit sponsor yi la, wala des personnes yi nga doon wax sànq ñu nekk derrière yow. Derrière yow boobu, xam nga lan lay doon? C'est-à-dire ñu Yàlla mënuloo seen bopp la. Ñu dégg ne effectivement nanaa ngay organiser Miss Sénégal, elle va prendre la crème de la jeunesse féminine sénégalaise, 14, 15, 16, 17, 18 ans.
Dommage.
Da musuñu jur, musuñu def dara. Moo lay sponsoré yow, sponsorisé, génne 2 millions, 3, 4, 5, 6, que sais-je. Ne la nag bu final ba jotee.